Leen yee leen tuuti, soññi leen ngir ñu xam ne lu baax dafa jafe, ndax tàmbali ko yomb na, waaye àggale ko fa la jafe-jafe ba nekk. Ndax bépp waxtu boo xam ne soobu nga ci yoonu lu baax, seytaan dal di jóg taxaw, te ku bari doole la, ku bari pexe la, te lu naqaree wattandiku la, ndax day ànd ak sa deret di daw ci yow, di dugg ci sa xol, di la xiir ci lii, di ko neexal ci yow, di la tàyyeel loo ca lee, di ko naqaril ci yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di gérer bu baax a baax a baax. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee góor Yàlla, jàmbaari islaam, alim dëgg bu ragal Yàlla, boo xam ne suñ suuf si la dunde woon, Sénégal gii la newoon, Serigne Sam Mbaye. Serigne Maam Moor Jaara Mbay lañ nodd ci noppam bi mu ganee àdduna. Waajuram bu góor di Serigne Maam Cheikh Mbay, waajuram bu jigéen di soxna Faatu Thiam. Serigne Maam Cheikh Mbay di góor Yàlla, góor Yàlla dëgg, ku ragal Yàlla xaqa tuqaatihi. Ngeen di ko ñaanal bu ngeen ko fàttali ko, ndax kat ku yéeme woon la. Yéeme gi àgg na ci bi nga xamee ne Serigne Touba radiyallahu anhu mi ngi wër réew mi di xool ñi baax ñi, moo xam ñuy dund, moo xam ñu génn àdduna, di leen ziyaara, tase na ak Maam Cheikh Mbay moomu. Maam Cheikh Mbay li tax mu jël turu Serigne Sam jox ko Serigne Maam Mor Jaara mi nga xam ne moo sanc dëkk bañ naan Sam, te fii sax la turu Serigne Sam jógee. Li tax mu tuddee ko ko, wax nañ ni bis daa xawoon ne dënn mel ne kuy nelaw. Jigéen ñi ne ah, Maam Cheikh kat daa mel ne day bëgg a forbët, kon nag nañ ko abal mu nelaw. Ca ginnaaw sa mën a leen du kat du woon forbët, ndax borom Saam moo ñëwoon doon ko laaju tur, te boobu ci zahir làqu woon na. Li tax ñu tàmbalee nii rek mooy ngeen xam ne ki ñuy waxtaanee mbiram du luñ mën a wax rek ci zahir lépp jeex, ndax Serigne Sam daa feesoon dell zahiran wa batinan. Ñun nag xamuñu baatinam, waaye nag dana leen wax ci tuuti ci histoire am. Serigne Sam bi muy maanaam bi mu matee jàng alquran, Maam Cheikh Mbay wax nañ ne kim ko njëkk a jox mi ngi tuddoon Serigne Mbay Touré. Ginnaaw ba nag ci la dem Kokki. Kokki nag wax nañ ne fa la taree alquran, bindee fa kaamil, jàngee fa téere yu bari ci téere xam-xam yi.
Am na ba itam nag benn yóbbante boo xam ne it faaw mu wax ko, ma ko waxit li ci laahi taala al karim ak alquran. Alquran lu foor la, lu doy doy waar la. Xam ngeen ni Sénégal de Yàlla suturaal leen ci yu bari, ndax ni ñuy jàng alquran daanaka néew na. Bis buñ ko bàyyee nag daañu ne leen yooyu dal yeneen réew dana leen dal. Am na nag yenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daara Kokki, 2000 dongoog lu topp di fa nekk. Xam ngeen ne 2000 nit dundal leen rek ci nga xam ne dafa weer du la laaj dara. Ñu ci bari nag buñ fax see yóbbu seen doom dutuñ ci am soxla. Lu tiis la. Ku ko def, ku sàkk ndimbal yónnee fa, taxaw nga alxuraan, te alxuraan ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg, te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe. Alxuraan mooy li gën ci àdduna, ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala, du mbindeef. Yéen murit gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonk woon alxuraan, moo ko bëri loon lépp, dañ ko daan indil ay junni ki téeméer, du ko laal ak loxoom, ñu di ko teg fi mu toog ba mu wër ko. Bu jógee day jóg rek, lu ci tege woon ci mbubbam day wadd, ñun ñoo koy for ci waayam kaamil alxuraan dañ koy jox mu nangoo ko ñaari loxoom. Day defar lalit ba mu jekk, mu teg ci kaamil alxuraan yi tëdd ci suuf, ndegam dana tëdd, mooy li muy tëdd, li muy tëdd ko néew, tëdd ko néew. Fekkoon na doomu aadama yi daanaka sox doomu soxna yi jàng alxuraan, ñu defoon alxuraan doomu bàjjan. Suñu borom def barke ca la muy woote di ko jàngale, ba nit ñi di jóge, ñuy jóge Mali, ñuy jóge Mauritanie, ñuy jóge Banjul, ñuy jóge fu nekk. 2000 mat nañoo dimbali, buñ leen seetaanee bu ëllëg buñ ñu laajee ëllëg buñ am lay. Kon yaakaar naa lu waay mën a def, kuy joxe addiye alxuraan bi war nga koy joxe addiye, ndax Sëñ Tuubaa daf daan joxe alxuraan addiye. Kon nag yaakaar naa war nañ koo roy. Kon nag ku dimbali kuy jàng, waxuma la nit njëriñ li ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng. Inna al-malaa'ikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u ila axiri ak kii yu bari. Kon daara jooju bi nga xamee ne da ngay fa nekk, ñu ngi xiif, ñu ngi sonn, ku fab sa dërëm wala sa fiftin yónnee ko ca, Yàlla gis na ko, nga def ko rek ngir jëmmi Yàlla, bu ëllëgee alxuraan dana ko seede. Xam ngeen ne alxuraan yowmal xiyaam dana waaj waaj mu rafet moo ahlul quraan yi, maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon, ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba, ñëpp dañu wëlbati ku di leen xool ndax yéeme ak rafet.
Keroogee nag dimbali woon alquran daañu la ñëwee.
Ka ko doon jàngal Kokki moo doon Serigne Ahmad Saxiir Lo. Serigne Ahmad Saxiir doonoon taalibeb waajuram wu góor, maanaam taalibeb Serigne Maam Cheikh Mbay. Ñu wàññeekuwaat tuuti ci waajuru jigéenu Serigne Sam. Wax nañ ne kuñ xamoon la ci tabeem ci ñam, te it ku yéeme woon la cim xel. Amma waajuram wu góor nag moom jërul kenn di leen ko présenté, mooy waajuri Serigne Sam Mbay ak Serigne El Hadji Jili Mbay radiyallahu anhum ajmain. Maam Cheikh Mbay nag ci yéemeem mën nañ leen di bu ngeen toppoon ak calalaam bañ àgg da ngeen dajeeg Seydina Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu, ndax moom ci waxam wax na ne inna banu Bakrin al ma'ruf majduhumo ila duna al ilmi thumma al mansibul ali walam yazal xattu minna sayyidun sanadun fi kulli dahrin kabirin nafsi wal xaali. Maanaam daal ñoom moom xam-xam day seen wàll, te Yàlla dogal na ci ñoom ñuy xeet woo xam ne lu àddina yàgg-yàgg rek suñ borom danay génne ci ñoom ay làmp yoo xam ne nit ñi danañ mën di dem ci ñoom di leerlu ci. Waaye ñu tourné waat tuuti ci Sëriñ Sam mi tax ñu toog fii tey. Sëriñ Sam doon ko bëggoon xam-xam, bëgg xam-xam goo xam ne taxoon na mu daan jàng lu bari, daan liir lu baree baree bari. Ginnaaw bi mu jógee Kokki, ginnaaw ba nga xamee ne mokkal na alquran, bind na kaamil, jàng na téere xam-xam yu baree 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 bari, bëggam googu xam-xam tax fu mu mas a jaar rek yéem nañ ko. Mooy nit ki njëkk a tari alquran ci daray Kokki. Ginnaaw loolu dem na Ndar ci ab zone quartier buñ naan Guet Ndar. Foofa nag Yàlla dogal nag ca Ndar Sëriñ Sam tase fa ak ay jàngalekati arab yoo xam ne jàngal nañ ko fa, kon mu jàngee ci ñoom lañ xamoon lépp laatam fa jógee. Ci ginnaaw bi la ku ñu naan Serigne Babacar Mbay fexe ba Serigne Sam am ab bourse dem ca Tunisie di fa jànge ci université buñ naan Zaytun. Fekk na sax li jiitu dem Tunisie gi dafa amoon benn sélection bu amoon Mauritanie boo xam ne dañoo jëloon jàngkat yi gënoon a excellent, ñu waroon leen a distribuer partout dans le monde, ñu waroon fa représenter islam. Kon ku génnee ci concours boobu rek matoon nga sëkk ngir jàngale. Sëñ Sam nag ña nga xam ne ñoo fa génne woon ci àddina bi, Sëñ Sam a fa génne woon Sénégal, maanaam Sëñ Sam mooy nit ka at mi woon génnee réewum Sénégal, siggil fa Sénégal lool. Bi mu génnee foofu nag Sëñ Sam ne lii kat ab tàmbalikaay la ngir gën a jàng, waaye jëlutoon daal possibilité jàngale bi. Ci noonu ci la demee Tunisie. Kon lii mooy jiitu woon dem Tunisie gi. Bi màggee Tunisie it mi ngi dem ci université bu ñu naan Jaamiatu Zaytun.
Ni ma ko ci sama ne woon am na tuuti benn digression bu ma ciy def. Lu ma déggoon ci rajo bi, benn nit wax ko, mu comparé alquran ak code de la route. Mu ne alquran dafa ñëw ngir digle doom, digal doomu aadama bi li koy jëriñ, tere ko li koy lor. Bu defee lim ko wax dana jëriñu. Comme ni nga xamee ne code de la route bi lim lay sant, lim lay tere, boo ko respecté doo def accident incha allah, lu dul rek lu néew daal.
Moom mu ne loolu mooy alxuraan ci rajo bi loolu.
Mu ne comme alxuraan it noonu rek la, boo ko jëmbee naan te yi mu tere yi mu digle defuloo ko du jëriñ dara. Maanaam même boo defoon yi mu digle bàyyi yi mu tere, boo ko jëmbee naan du jëriñ dara. Wax ju reelu la. Parce que code ay nit a ko def, doomu aadama yi ñoo ko xalaat rek def ko. Alxuraan wax Yàlla, wax Yàlla waxoon naa sànq ne alxuraan lu diis la, lu fort, lu yëng, lu am barke la ci ki ko gëm, lu am barke la ci ko gëm. Barke boobu la ñuy barkeeloo. Fatiha saafara si jëpp jàngoro. Am na lu mu tekki, am na lu ñu ko mën a teqantale, waaye déjà xam leen na ne lu jiitu loolu ñaan.
Ñaan.
Yàlla la ñuy ñaan. Booy ñaan am na ay yooyu tari ak i salaatu ala nabi. Boo ñaanee mucc, lépp loo nga xam ne nit ki daf ko bëgg a wax ci làmmiñam mokkalu ko, mu bind ko, bind moo remplacé wax. Fatihatul kitab ci hadis yu wér, ay saxaabi yu doon voyagé fekk nañu ci benn, xam nga nu ñu ko wax, benn amoo daal benn concession ay nit ku am ku feebar ñëw ñaanal ko ci fatiha mu wér, ñu jox leen benn gàtt. Bi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox leen ma ci sama wàll, ana lu leen xamal ne fatiha saafara la.
A'uuzu bi kalimaatillahi tammati min sharri ma xalaq, a'uuzu bi wajhillahil karim boobu ba mu ñëwee dañ ne woon ku ko ñi ko mun la jàng dañ leen ko bindal. Dañ ne bu alquran wéyee deuxième lieu, li ci topp immédiatement ci authenticité mooy saxiixul Buxaari, bi ci tegu mooy saxiix Muslim. Lu dul alquran ñaar ñooñu la gën a wóor. Ñaar ñooñu nag benn xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp daje nañ ca, kon lu dul alquran moo la gën a wóor. Jullit ñi mënuñoo am bu alquran passé lu wóoree noonu wala lu ko gën a wóor. Te boo seetee zaadul Muslim fi ma tafaqa alayhi Buxaari wa Muslim, ñoom ñaar ñëpp ñoom ñëpp daje nañ ci ne nit ki li muy takk wala mu di ko naan wala mu di ko diwoo, liñ ci charte bu mu doon wax ju mu xamul, ndax bu dee làkk bu mu xamul mën na fekk ne ay kuy yi jinne la ñuy jëy di leen teg place Yàlla ak di leen wax loo xam ne jaamu la la, te loolu bokkaale la, araam na.
Wax nañ ne bi muy dem jaar na Algérie, te it wax nañ ne ba mu àggee daa fekk at ma xaaj, nga xam ne amul sax place ngir participer ci cours yi. Waaye Serigne Sam nangoo taxaw ci fenêtre bi di déglu cours yi ak di suivre. Bi nga xamee ne compo agsi na mu jàll, ñu xam ne kii kat borom Pastef la, ñu bàyyi ko nag muy dugg ci classe bi. Finalement Serigne Sam am ndam lu rëy ci université boobu. Mooy première nit ku ñuul ku am diplôme ba mu fa amee, maanaam ab ajam bu dem ci université arabe, yéem leen yéem gu toll ne ka ko doon jàngal, maanaam ka daan def examen, c'est-à-dire superviseur bi. Un jour mas na ko woo di ko enquête ci moom mooy kan, parce que ni mu meloon yéeme woon na lool.
Jàngal téere fiq yi imam da ngay gis nga jàng dajale àdduna kenn mënu ko, waaye lu ne da nga koy seet.
Ba nga xam ne Serigne Ahmed Sakhir Lo mi ko doon jàngal kokki béggoon na ci loolu mbég moo xam ne wayoon na ko sax ay way yoo xam ne ma ngay wax sa biir naan ka doon examen woon na Sam ci bërëb di koy laaj: xanaa yow mii la doo wolof, da ngay tukkuloor am da ngay naar, wala da ngay doomi buur am da ngay walliyu? Sëriñ naa ko man day wolof la azal, dama boole jàng ak liggéeyal sëriñ. Ça pour vous dire yéem gi mu yéemoon naar yi, nga xam ne dëgg dëgg yéem la leen yéemoon.
Kii sàkku xam-xam waxtu wu jógee ni nga xamee ne da ngay gis sa xarit mu sañse, nga fab li nga koloo woon wala yére bu rafet lalal ko ci kanamam ngir di ko teral, wan ko ne bëgg naa ci ni nga mel. Malaayika yi noonu la ñuy lalee ay laafam ci kii sàkku xam-xam. Te kii sàkku xam-xam ki ëppalewul tuyaaba ki koy dimbali. Dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban wala takun xaamisata fa tahlika. Cheikh Omar al Fouti radiyallahu anhu teg ci ne way ko kun aaliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi. Na nga nekk di borom xam-xam wala nga nekk di kii sàkku xam-xam. Kii sàkku xam-xam ne kii wut lu mu xam rek ak nu mu ko anam gu mu ko mën a wute, donte dafay fekk fu ñuy waxtaane mu déglu ko jàpp ko it ma ngay sàkku xam-xam. Wala nga nekk ki koy déglu fa ñuy waxe xam-xam nga di ko déglu.
Serigne Sam bi mu jógee Tunisie ñëwaat Ndar, dañ ko ubbil ab école privée ca rue de Paris ca Ndar, mu di fa jàngale. Waaye bi awnillaahi ba mu fa amee 2 at, luy war a mat 2 at boog, ña ko ubbi loon école ba dañ koo laaj ndax moom jàng na tubaab. Serigne Sam ne leen ah déedéet, jàngul tubaab. Kuñ naan Serigne Abdoulahi Diallo chargé woo di ko jàngal. Ba mu ko jàngalee ba at ma jeex, Serigne Sam def certificat d'études am. Bi mu admee ci noonu, ñi ko ubbi loon école bi daan ne ko kat moom kon war naa jàng français. Ci noonu lañ fexee ba mu duggal tànkam ci biir lycée Faidherbe, waaye nag surveillant dong la foon, maanaam amu foon benn daraja, amu foon it wenn tur. Après 2 ans, Serigne Sam présenté brevet, daal di am, daal di admis. À l'époque brevet boobu ñu ngi ko daan wax BEPC, maanaam brevet d'études du premier cycle. Tey nag ñi ngi ko xamee ci DNB, c'est-à-dire diplôme national du brevet ca France. Ndax lim naroon ci islam, liggéey bi mu bëggoon, lu mel nii rek moo ko mënoon a may. Serigne Sam xam ko nag nekk ci. Serigne Sam it doonoon na surveillant général Daarul Muallimi, te doon école boo xam ne dañ fa doon jàngale français ak arabe, te mu doonoon dépendance gouvernementale. Ci ginnaaw loolu sax ci la duggee ci université Dakar ba def fa licence am ci arabe ak français ci lettres modernes. Ci ginnaaw loolu sax ci lañ ko nommé mu doon professeur lycée Blaise Diagne. Waaye teewut Serigne Sam wéyal am njàngam ba ni mu présenté doctorat du troisième cycle. Serigne Sam jàngale ne en tant que professeur ci faculté lettres et sciences humaines ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ginnaaw bi nag mujj na doon proviseur ci lycée Malick Sall boobu nekk Louga. Kon xam ngeen ne Serigne Sam jàngantuwut, dafa jàng Dëgg dëgg njàngam moom nag kuy dégluy waxam di nga ko ci dégg.
Daqaar du wom ki ko mëccul, waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy. Ñax gu wow day lakk gu tooy, ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg, du xàmmee kenn ak kenn. Bu fekkente ne ki dëng wala ki sàggan fexe na ba taal këram, borom këri ñax yi den ak ñoom ñépp seen këree tàkk. Kon bi alquran ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahdaruna. Bépp groupe bu doomu aadama suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci fas ko yéenee xam. Buñ ko xamee kan nag, buñ ko xamloo ba xam ko, benn warugar rek lañ def, des na beneen, moo di wala yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim, nañu dellu si yee ñi ci des, waar leen, ubbi seen xel, jaar teg leen ci yoon wi. Buñ ko defee nag te nit ñi wuyu wuñ leen, bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na. Nit ñi nag bu keroogee ki nga xam ne moom tere na
Ndax xam ngeen ne fasaaxa, maanaam éloquence bi Serigne Sam amoon lu yéeme la. Dafa xamoon lool ni mu daan waxee, xamoon lool naka la nit mën a waxee ba ñi muy waxal dégg bu baax li mu wax, donte mësuñoo jàng li muy wax.
Man ajaabani, dama ko fàtte, suñu borom wuyu na ma, maanaam nangu na sama ñaan 70,000 at te bindagul bindeef yi. Loolu moo taxoon mu ni jaamu naa suñu borom 3000 at te suñu borom tëlagul aadama. Loolu boo ko waxee ku xamul tasawuf du mën a dugg ci boppam mukk, waaye lu am la loo xam ne gaañ a àgg ca àgg waay ba nga xam ne mënatuñu faa weesu, dara nekkatul ci seen gannaaw, ñoom lañ koy jagleel. Cheikh Sadi am na ko laajoon ne ko lu tax ajiwoo, mu ne atuuf bi baytillahi wan naasu nuwamu kama taafu ba'dul qawmi fi sirri wal jahri wa daaka qubayla al yawmi wal yawmu rubbama ataani baytullahi min mawdi'in yajri. Man damay dem ca Kaaba ga di wër, fekk booba nit ñaa ngi nelaw, waaye loola bu yàgg la, léegi Kaaba gi ñëw di ma fekk si di ma wër. Kon ki nga xam ne Kaaba gi koy wër réeréewul menn maqaama, ndax xutbul xaws maqaama yi nga xam ne jaam ñi am nañ ko yépp ci loxoom lay nekk, amul benn may Yàlla bu jógee ci Yàlla jaar ci yonent sallallahu alayhi wasallam mën a dem ci benn jaam te jaarul ci sa loxo. Kooku moom du sikki sàkk moom ndax dara féete na ko kaw wala déet, kooku moom daf koy leer ne gannaaw Yàlla kooku moo mën a wax ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilan jinaanallahi, suñu borom fab na ak dundam ak sama dund jaxase ko boole ko muy lenn. Kooku ku jeex ci Yàlla ba.
Serigne Sam njàngam moomu nga xam ne ni meloon ci français ak arabe, liggéeyal na ci bu baax ku tedd ki Serigne Touba radiyallahu anhu. Ndax ginnaaw njàngale mi nga xam ne def na ko ci biir école yi di jàngal ay nit physiquement, dafa def yeneen liggéey yoo xam ne ba tey am njàngale la, waaye beneen sorte njàngale la, beneen genre njàngale. Maanaam Sëriñ Sam daa tekki ay livres yu bari yoo xam ne ci arab lañ ko bindoon, ay mag ko bindoon, Sëriñ Sam transformé ko bindaat ko ci tubaab, wala ay livres yoo xam ne Sëriñ Sam ko taalifal boppam ci jëm boppam, wala yoo xam ne Sëriñ Sam leeralaat na diina leeral goo xam ne yéeme na. Tekki na téere bi ñu naan Masaalikul Jinaan boo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ko bind radiyallahu anhu. Tekki na yeneen téere Sëriñ Tuubaa lu ci mel ne Jawartu, lu ci mel ne Xoqal Bukaa, lu ci mel ne Jawhar Nafis, lu ci mel ne Tazawudu Subaan, Tazawudu Sixaar, Mawaahibul Quddus, Nahjul Qadaa'il Haaj, Munawwirus Sudur ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maanaam Sëriñ Sam dafa dugal loxoom dëgg dëgg ci contribution ci njàng akum njàngale. Maanaam tey biir Sénégal nit waroon na fa rusa toog di wax yenn yi ci diine ak ci xam-xam, au moins sax rusee ko Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu. Dafa amoon benn gëm-gëmam boo xam ne moo doon nit ki lépp lu mu fekke noppi ca rek bokk na ca. Nit ki lépp lu mu fekke te am xam-xam, xam la ca war, dakaa war a wax lu ko ci fekk fekk ko ca. Sëriñ Sam xam ngeen ne ay caaxaan amu si woon dara, islam rek ko ñoroon.
Ma te toogaay bi it xaw na yàgg ci man, sonn naa, am naa it yitte yu bari. Tey sax it dama gëmoon itam ne waxtaan wi du am, ndax dañ ci amoon beneen programme. Programme boobu Yàlla fanq ko ba tax na itam teewlu xel ga ma ci waroon a teewlu itam na ma ko bëggee woon aw ma ko, waaye nu sant Yàlla ci li mu jàppandil ba nu def ko. Léegi li ñuy dénkaane moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp, ndax ku fàtte sa bopp Yàlla fàtte la. Yàlla du la fàtte, waaye dafa lay fàtte fàtte la, day mel ne ku la fàtte. Kon nag nañ nit ki jiital diineem ci li mu doon, na yéene mbokkum jullitam mu mu doon rek li mu yéene boppam, na xam ne adduna du dara, ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara. Ngëneel yowmal xiyaam lay feeñ, te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illaa man atallaha bi qalbin salimin. Xol bu mucc rek bu saxal tawxiid mooy jëriñ keroog doomu aadama. Jëf ju rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee moroomam keroog.
Nee ñu tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Ñett ñooñu ku ci jënde benn lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko. Yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko, da nga toog ba xam ne moom rek ay buur, te da nga rëcc loola le, te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg. L'islam mooy diine ji Yàlla nangu. Inna diina inda Allahi l'islam. Nee na wa man yabtaxi gayra l'islami diinan falan yuqbala minhu. Ku sàkku jeneen diine ju dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama. Te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ, bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jote seen bopp it, ni ma ko waxee woon sànq, suñu borom du ko nangu de. Mil ul ard zahaban du ko nangu. Te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm, da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci àdduna ñépp ñu sànni.
Mu doon nit ku sage, nit ku amoon xikma, koo xam ne ni mu bëggee woon Yàlla taxoon na képp ku Yàlla bëggoon rek Sëriñ Sam bëggoon na la, amutoon benn kiñaan ci sa ci wax say wax. Sëriñ Sam mag ñi nga xam ne dundee woon nañ Sénégal daan na rappeler lu bari ci ne chance lañ am ci nekk ci réew mu mel ne Sénégal. Loolu taxoon na amuloon xàjj ak seen diggante. Sëriñ Sam woyofoon lool. Xamoon nit ñàkk gi nga xam ne àddina ñàkk na ko solo, ba taxoon fu mu toll daan ñu fàttali dee. Daan wax ne saa boo xamee ne nit ki xëy na war naa fàttaliku dee, te war naa xam ne noyyi gu mu noyyi xëcc na ko ci dundam te dootu tourné mukk. Loolu moo doonoon message am, mu jëfe ko, dundee ko ba ni fi jógee. Islaam ñoroon ko lool. Mu doonoon it ab visionnaire boo xam ne dafa teeloon a xam fi àddina jëmoon, ndax nit ñi liiratuñ dara, waaye nag déglu ma mën nañ ko. Kon Sëriñ Sam yay na ñi ko daan bindloo ak ñi da yaakaaroon ne ku bindul rek defoo dara ci xam-xam. Kasetam yi dañuy woy di leeral ruq yi lëndëm yi nit ñi umpale ci.
Des mooy ma jàpp ba noppi tux cigarette dem julli.
Tux cigarette xam ngeen ni coow lu bare ci nekk, waaye li ci gën a leer.
Wala ngay jàng Alxuraan wala ay xasida.
Waaw.
Muy barkeel.
Laaj, xam ngeen li ñuy wax laaj ci boppam, gannaaw lekk ko tudd tur Yàlla wala nga dugg ci jàkka araam na, ndax xet bu bon gi, xet bu bon jullit daf ko waru la taq. Malaayka yi itam dañ koo sib, te Alxuraan boo koy jàng malaayka yi dañuy fon sa gémmiñ. Jàkka yi dafa xam ngeen ne béréb bu jaamukaayu Yàlla la, leer Yàlla yi daf fi wàcc ak malaayka yi. Léegi bu fekkente ne nit ki gémmiñam xeeñ na póon, póon de xam ngeen ne ulama yi ko doon daganal dañu ne gisuñu ko ci Alxuraan, gisuñu ko ci xaddis. Alxuraan ak xaddis dañuy ñëw fekk li nit ñi def te jubul ñu bàyyi leen ko, fekk lu ñuy bàyyi te mu jub mu sant leen ko, waaye la ñu xamagul ñëwagul bu leen waxee duñ ko xam. Waaye boo seetee biir Alxuraan da nga ko si gis wa yuhillu lahum at-tayyibaat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'isa.
Dafa xamoon jamono, suivroon ko, xam fan la yàqu-yàqu yi nekk, muy dóor foofa ngir nit ñi di mën a moytu yooyu.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddeel yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, mel na nit ñi dañoo gumba tëx lu daanaka jëriñul kenn dara lu ñu néew. Te man it njëkkuma ci te duma ci mujj. Ba ma daataan ñëw ci àdduna fekkoon naa ñi daan woote jëme ci lu baax bëgg a xett li nit ñi wax ba sonn, waaye nag nit ñi ay catégorie lañu.
Amoon it kersa akub yar lool lool lool. Sëriñ Sam Mbaye mi ngi génn àdduna diggante samedi ci guddi 14 mars ak dimanche 15 mars 1998. Ak faatoom nag bàyyi na fi pax moo xam ne kenn dootu ko remplir, bàyyi na fi lëndëm goo xam ne kenn dootu ko leeral kurul bandam yii, te bàyyi na fi aw jooy woo xam ne xam-xam jooy na ko ko te ba tey noppeewut. Kenn ku nekk ci ñun léeg-léeg nga am masala boo xam ne Sëñ Sam rek nga ci wóolu. Ku nekk am nga loo xam ne boo sañoon danga ko ko laaj laata mu fay jógee. Sëñ Sam nag dañ ko war di ñaanal, dañ ko war di fàttaliku, di ko ñaanal, ndax luñ ko ñaanal ñaanal dañu àqam, mënuñu koo fay, mënuñoo fayaat lim ñu defal. Sëñ Sam amel nañ ko njukkal lu rëy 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 rëy. Ku fi jógee ba pare nag noo ko mën delloo njukkal lu dul di ko ñaanal ni ab jullit mënal moroomam rek, defoo dara. Kon nag nañ koy fàttaliku bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, te xam ne defal nañu loo xam ne ku dutoon moom rek ci jamono boobu mënoo ko woon, ni mu ko mënee woon ku dutoon moom mënoo ko woon. Kuñ waajal dëgg moo mënoon a dikk man arab, man français, jàng téere xam-xam yépp, dégg nga, jàng atte fiq yi, jàng xam tasawuf, man ko leeralee ni mu ko mën a leeralee ak fasax gi mu ko doon waxee. Shaa'ir ba nee na ko: Baye Sam, dangaa sàmm sab xam-xam, tasaare nga ko, fees dell teg éloquence, yow yaa di Luqmaani, te yaa matal, yaa jëfal xam-xam ci bépp domaine. Téere Sëriñ Bamba yaa leen tekki nasaraan yi. Saa suñ amee laaj yu sew yuñ soxla tontu yu ñaw, suñ xel na yar ci yow, yaay lampisoo daani. Ku gis ku fiy ŋàññi xam-xam mbaa yu yéeme di xew ci réew mi, day xam ne yow yaa manqué asmaani. Nabuur bi xëpp la ay leeram te dolli la ay yërmaande, barkib rasulillahi zil minani. Léeg-léeg Sëñ Sam wax lu jaaxal ñu bari.
Kon ruux fu mu ñëwee ci àdduna ba nekk ruuxu yéefar wala ruuxu seytaane, ana la na ko waral? Ruux gannaaw Alquran dafa ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Amul lenn loo xam ne da nga ko gis ci àdduna, muy butéel bii ba ci rajo bii ba ci sànqleñ wi dox ba ci picc mi ba ci nit ki, loo gis rek mu ngi sàbbaal suñu borom, ba ci yaramu nit ki, donte xol bi bañ na ba gëmul Yàlla it, yaram waa ngi sàbbaal suñu borom sàbba goo xam ne borom basira bu ne dana ko gis. Fii ci Ndakaaru ci pharmacie Guigon boobu am na ordonnance, dem di jënd ordonnance bi, bi mu ko wanee madame bi, benn madame nekk fa, bu mu génnee garab yi nga xam ne moo nekk ci ordonnance bi ba dajale ko, téye ko nii ci ñaari loxoom di ñëw, mu dal di dégg yaramu madame bi ni lépp ni muy sabbaa ba mu des xol bi. Te kooku benn nit la woon.
Léeg-léeg mu jël ay bayit yoo xam ne doo xam fu mu ko tibbee. Léeg-léeg nit ki laaj ko laaj boo xam ne moom mi ko ko laaj dafa wër ba bëgg a dee door a gis masala ba mu ko laaj. Te bu ko ko laajee, jawaab bi nga xam ne moom la Sëñ Sam di indi day méngoo ak laaj bi ba nga xam ne day mel ne Sëñ Sam loolu rek la mas a jàng. Sëñ Sam léeg-léeg mu wax loo xam ne nit ñi agguñ ci interprété ko. Ku nekk ci ñun am nga bayit yoo xam ne tàmbali nga koo wër ndax da nga ko dégg Sëñ Sam, ndax bayit yi muy jël léeg-léeg da nga naan lii fan la ko Sëñ Tuubaa binde, nga xam ne kon dafa jeex ci mbindum Sëñ Tuubaa, jeex ko, jeqi ko, dugg ba xool ca lu baree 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 bari, wan ñi ci lu baree baree bari tamit. Tey suuf si sàng na waaju yéeme, waaju bëri xam-xam, waaju am yërmande, ku yaru, ku ami teggin, ku bëri xam-xam te amut benn ndamo. Koo xam ne moo méngoo, maanaam moo correspondre ak li Sëñ Tuubaa di wax ci Nahjul Qadaa'il Haaj naan: annaasu min jihati tamthili akfaa'u, abuhumu aadamu wal Ummu xawaa'u, fa in atayta bi faxrin min zawi xasabin yufaaxiruuna bihi fa tiin wal maa'u, ma alfaxru illa li ahli ilmi annahumu ala alhuda liman istahda adillaa'u. Waaye lam ca teg a yéeme, ndax bi mu ne bay bëgg a jeexal dane: fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abadan, annaasu mawta wa ahlul ilmi axyaau. Am na nit ñoo xam ne duñ faatu mukk. Am na nit ñoo xam ne lu àddina yàgg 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 seenu dund di bàyyi ay traces ci kaw suuf. Sëriñ Sam Mbaye bokk ci ñooñu. Na ngeen ko di ñaanal lu baree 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 bari, di ñaan suñu borom yokk ay leeram, di ñaan suñu borom bu ñu faatoo taseeg moom, di ñaan suñu borom mu di ko dolli ay yërmande fu mu toll, ci barke kim daan liggéeyal muy sallallahu alayhi wa sallam ak kim ko jaare woon ci buntam te muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon képp ku dégg wax ji, ñaan nañ la nga def benn salaatu ala nabi lu mu dee dee, loo ca mën a teg teg ko ca, defal ko addiyee Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen ziyaare, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.